Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Xaaral ñu jël maire mu leeralal ñu loolu, dugalal maire bu Touba parce que dafa mel ni sëñ Sidi téléphone am am na problème. Xaaral ñu jël maire. Allo monsieur le maire, allo monsieur le maire.
Waaw, Modou Matar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Yal na la Yàlla fay yow.
Sant rek, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi ci war émission bi.
Waaw.
Dama dégg sëñ Sidi Cheikhouna dugg, mu mel ni dafa nekk fo amul réseau.
Waaw.
Waaw, donc ci maa ngi déglu li coow lu bare bare ci affaire pompe yi ak forage yi. Dégg naa léegi ñu tudd ci maire yi.
Waaw, léegi dañu wax ne ay pompe dafa Daaru Xadim ak Daaru Karim, pompe ya dañoo panne. Ñu ñëw laaj, ñu ne maire waa Reteet nee nañu dañu laaj maire, mu ne leen am na pompe yu ma indi woon ci màggal gi, ñetti pompe nañ ko wër. Bi ñu toogee 10 fan ci la Bamba dem indi benn pompe. Bamba nag weddi na loolu, nee na mosul jot pompe ci mairie. Mairie pompe yi ñu jënd réceptionné gu ko. Mbir mi lan nga ñu ci mën a leeral, monsieur le maire?
Waaw, xam nga ni mu demee daal mooy talaata bi sës ci màggal bi. Talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi di màggal bi. Ñun pompe yi ñu commandé woon, comme ni ko sëriñ bi waxee woon, bi ñu wooyee nañu dañoo nañu maire bi na ngeen dugal seen loxo ci ndox mi. Ci la ñu entamé procédure bi muy 2 mois avant màggal. Ma commandé juróom benni pompe. Juróom benni pompe yi, xam nga mairie, buñ fàtte ne mairie moom yorul ndox mi. Maa u Rahmati ak OFOR ak hydraulique ñoo seq ndox mi. Mais dañoo jotoon ndigal ci sëriñ bi ne na ngeen dugal seen loxo ci ndox mi. Li ma njëkk a def mooy nañu xool lan réseau bi ak forage yi ban problème la am. Ma jël 20 conducteur de travaux ak juróom benn jox ko waa OFOR ak hydraulique ak Maa u Rahmati. Muy conducteur forage yi. Defal leen contrat di leen fay parce que forage yi amuñ woon ñu ci nekk. Ay nit ñoo xam ne ay bonne volonté rek ñoo ci nekkoon, bu leen neexee tey ñu ne fa, bu subaa duñ fa ne. Ak koo xam ne da ne ma nga fa ñu di ko fay weer 25 000 francs par mois. Loolu nag mbir li ñuy njëkk a def mooy sécuriser ko, teg fa nit koo xam ne lu xew mu xam ko, du fa jóg, saa boo ñëwee fekk ko fa. Loolu mooy li premier option bi nga xam ne moom la commune bi def ci forage. Parce que forage nit dafay ne. Forage affaire courant la, armoire électrique la, day sote, day coupé, maanaam décentré day lakk, day sote. Bu fa nit nekkee nag lu xew mu mën koo defar, su ko munul defar woo ki ko ëpp xam-xam te supérieur ko ci service bi mu ñëw lijjanti loolu. Bi ñu defee loolu ba pare, ma recruter benn ingénieur boo xam ne hydraulicien la, ci ñi ëpp ñi am xam-xam lool ci affaire ndox ak forage ci la bokk. Ne leen woo OFOR ak Maa u Rahmati, demande la sous-préfet ak comité de organisation màggal bi, ne leen kii dama ko jël mais ko à disposition de Maa u Rahmati ak OFOR ngir mu di leen appuyer, dimbale ci wàllu technique. Waaye lépp lu ñuy def nga xam ne commune moo ci am na ci wàll wala war nañ ko cee woon na ko fekk. Muy Abdoulaye Wade la tudd, muy ingénieur bi, mu ngi ànd ak ñoom di liggéey. Léegi bi ma defee loolu, def 13 quartier ñu yóbbu fa ndox yoo xam ne nii ci forage su bees yi, quartier yooyu amuloon ndox, ñu yóbbu fa ndox. Jël ma commandé juróom benni pompe yoo xam ne waa OFOR ñoo ma jox caractéristiques yi nga xam ne moom lañ moom dëppoo ak forage yi dëkk bi, ñu commandé ko muy ñaari marque yi nga xam ne ñoo gën ci Sénégal ci marque pompe. Benn bi al italien la, benn bi Allemagne la. Ñu commandé ko foofu juróom benn pompe yi mu ñëw talaata. Talaata nag bi ñuy ñëw dafa ànd ak ñetti pompe yoo xam ne fo état Sénégal OFOR moo ko indi. Ñu ne Touba lañ koy indi. Benn ndax peut-être ñoo bokk même fournisseur boo xam ne nii moo gagné marché état bi, moo gagné marché maire bi, ndax xëy na mooy Caprari la marque bi tudd, xëy na kooku moo ko représenté ci Afrique wala ci Sénégal. Ñu indi pompe yi, mi ngi nii ci buntu commune bi, ñu wàcce ko muy juróom benn pompe. Bi Bamba bis ne ci suba àllarba ñu ne ma ah forage Daaru Xadim de dafa paan, ndox ma mar wa metti na.
Ma ne leen ah, forage Daaru Xadim dafa panne. Ñu ne bu ñu amoon ci pompe yi, ma ne leen déet, man dama am na ñetti pompe yoo xam ne ñëw na mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi di màggal gi. Ana pompe yooyu? Loolu man loolu rek laa wax. Bu fekkee ne pompe yooyu dafa jeex, nañ ñu xamal ne jeex na. Ma ne bi ma woowee sama technicien bi nga xam ne ingénieur hydraulicien bi nga xam ne mooy ànd ak ñoom, ne ko ah yow pompe yi de dañ ne ma dafa jeex, dañ koo changé ci màggal bi. Ba ban forage ak ban forage lañ ko changé? Mu ne ma ah man de loolu yëguma ko. Ma ne ko non, loolu warul mën a nekk, mënuñu laa teg fii nga nekk ci service bi, ñoom di seeni collaborateur di liggéey. Su forage paane normalement buñ koy changé war nga koo xam yow. Donc loolu rek laa wax. Donc fekk sa pompe yi ñu mu ne ma ah pompe bi de ñu ngi nii bëgg koo jël, mais dañ ne câble amul. Ci laa saisir ab fournisseur bi mu indil ma câble. Câble yi mi ngi ko indi vendredi soir, vendredi bii passé soir. Ndax juróom benn pompe yi dama ne woon sax pompe buñ koy changé bu paanee, buñ koy changé câble bi nga xam ne mi ngi ci pompe bi, pompe mooy lakk mais câble moom du lakk. Donc war nañ mën a génne pompe bi sa jël changé pompe bi ak câble bi ci nekk. Mais pour mesure de sécurité ñu woo ñu def commandé juróom benn câble, 2500 mètres câble yoo xam ne dafay dëppoo ak pompe yi, ñëw na vendredi soir, mu ngi nii teew. Mais ci mercredi bi ci ngoon à 16 heures lañ ma wax loolu. Jeudi ñu ne ma forage bi baax na. Donc loolu man foofu laa ci yem. Amul ñu réceptionné guñ ba ñu ñoo joxe parce que dañoo jënd pompe yi pour forage yi. Mais bu bépp forage buñ ne am na problème, Maa u Rahmati ànd ak OFOR ñëw fi à la minute, danañ ànd ak nag suñu technicien ak lenn ci conseil municipal bi dem sensé ji forage boobu. Mais kenn koo xam ne Maa u Rahmati la ne, wala kenn koo xam ne OFOR la ne, ku la ne forage bi dafa paan, ma ñëw maire yi bëgg ñu jox ma pompe te joxuñ ma ko, loolu moom amul. Man daal xam naa ne bi talaata gouvernement état bi indi na ñetti pompe. Man jëndee naa juróom benn pompe, muy juróom-ñeenti pompe. Biñ ma ko waxee mercredi à 16 heures daal, nee naa leen ana ñetti pompe yi nga xam ne moo ñëwoon pour ñu war koo sens ci forage yi. Noonu la demee.
D'accord.
Amul nag ndox mi nag commune bi da koo yorul. Yorul baat bi. Dana ci jàpp nag askan fuñ ne askan wi soxla nañ ndox, commune bi taxaw na pour bu fekkee ne li fi OFOR pare na man koo def baax na, su fekkee Maa u Rahmati bëgg na koo def te mënu koo def, bu ñu saisiree maire mu def ci li mu ci mën a def.
Léegi père, kañ la sa technicien yi di ànd ak ñoom ñu dem Daaru Karim, parce que nee nañ foofu amul pompe? Daaru Karim.
Xam nga li ma jaaxal.
Waaw.
Li ma jaaxal man te jaaxal ma Matar.
Waaw.
Daaru Karim forage bu bees la. Gas ci màggal gi la bën. Ñu doon ko nettoyer. Ci entrepreneur. Xaw ma nag nu mu demee. Mais forage dañ koy gas, def ci pompe, taal, def essai de débit. Xam ne capacité forage bi lii la, 200 mètres cube heure la. Wala 250 mètres cube heure la. Buñ ko defee ba pare kale ko. Jox ko waa OFOR ak hydraulique wala waa OFOR ak Maa u Rahmati, wala bu fekkee intégré nañ ci commune ñu dem réceptionné ko. Xam ne lii mooy forage. Mais forage bu ñu réceptionné gul, lu muy paane foofu?
Waaw, du yoon, dëgg la.
Travaux marché bu bees. Ñu jox ko, gas ko mu gas ko. War a liggéey forage bi ba mu noppi, mu woote réception provisoire. Ñu ñëpp ko ñi mu concerné ñëpp daje fa, ñu réceptionné ko, def PV de réception provisoire. Forage bi war a fonctionner ba un an, ba weer wi ak di biñ ko réceptionné woon tel si su amul benn problème, mu ñëw ñu defal ko réception définitive. Mais forage bu pareegul, nan lay paane pompe? Loolu man dama koo xamul.
Waaw, loolu moom Bamba dinañu ci indi leeral après, xam naa.
Yoruma secteur bi, xaw ma ko, mais loolu man li waaye xam naa ne man entrepreneur la, xam naa procès nuñ koy joxe, xam naa ne ñuy joxe marché. Loolu mooy munu moo tax munu ma ci wax. Bu fekkoon ne dañoo réceptionné forage bi, Maa u Rahmati, OFOR, ñu invité commune, comme man maa joxe conducteurs yi, comme ingénieur a ngi nii boo xam ne tout le temps disponible na, jox mettre naa ko à seen disposition, woo nañ ko ñu def réception provisoire.
Bu fee fii ba un an bu lakkee, entrepreneur bi ga bi liggéeyoon projet moo war a ñëw sensé waat pompam.
Ñu garanti.
Parce que réception provisoire la def, bu dee bu réception fekk réception définitive, lu fi yàqu moom la engagé. Man loolu laa xam ci projet.
D'accord.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.